Ahmed Khalifa Niass paa bu ñàkk fayda la.
Waaw, moom la.
Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di la fàttali ne yow mi nga xam ne abonné go, bul fàtte abonné te nga bës cloche de notification bi. Kon dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass, paa bu ñàkk fayda boobu, ñàkk worma, ndax li nga xam ne mooy lu toll ne bésu gàmmu, ñu siy waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xol yi namm Yàlla, nga war leen a waxtaanal si li nga xam ne moo leen di delluwaat ñu tuub, dellu si seen gëm-gëm. Ngay toog di waxtaan si ay taat ak i fonde, mel ne kuy jouer film porno. Paa bi nag dafa mel ne ay waxtaanam yépp moom waxtaanu taat la ko bugg a def, ngeen baal ñu si wax bi, ndax moom gis nañ ne weeru koor su ñëwee du waxtaan lu dul si taat, ay wax yoo xam ne wax yu ñàkk fayda la, ndaxte gis nañ ne suñu mag ñi ñoo ko jiitu woon, dàq koo jàngale, ëpp ko xam-xam, te nii muy doxalee ko daawuñu ko def. Moom nag ormay lislaam la fay bëgg a dëpp, ndax moom ëxlu seytaane la bokk. Ndaxte li tax ñuy wax ne ëxlu seytaane la bokk, lépp loo xam ne lislaam daf ko wax daganal ko, paa bi dafay ñëw araamal ko. Lépp lu lislaam araamal, moom mu ñëw daganal ko. Ndax gis nañ li nga xam ne mu ngi koy wax nii, su bokkutoon si këru tarixa, xëy na su ko waxee ñéppay génn wax ak moom. Mais nag looloo tax Sénégal yu fi bari war fee jóge, kumba am ndey ak kumba amul ndey daf fi war a jóge, ndax paa yu mel ne Ahmed Khalifa Niass waruñu wax ci société. Moo tax nag ñi nga xam ne ñooy waa Léona Niassène war a jël seeni responsabilité, ndax Sénégal gis nañ ne ñii fi nekk di taxawal diine ji, ñoom ñooy sànq diine ji, ndax ñoom ëxlu seytaane lañ bokk. Te bu ñu fàtte ne Iblis, fépp foo xam ne Yàlla samp na fa ndënd, Iblis dafay samp ndënd, ndax si diine l'islam bi amoon na ay naaféq. Kon si kër tarixa yi tamit nañ ko wax te dee, ay naaféq daf siy am. Moo xam nga doon doomu kilifa, moo tax nga doon, moo xam nga doon sët ba. Ndaxte lii nga xam ne Ahmed Khalifa Niass moom lay def, maam Abdallah Niass wootewu ko, maam Khalifa Niass wootewu ko, Baye Niass wootewu ko. Kon moom bu taxawee si gàmmu, ruu yi namm Yàlla, namm yonent, yow waxaloo leen ni yonent bi daan dundee ngir ñu am gëm-gëm, seen gëm-gëm yokku. Waxaloo leen ni yonent bi daan doxalee si société bi ngir jeunesse bi nga xam ne ñu ngi jël gaal yi di dem, ñu am courage war a toog def commerce, wala ñu am courage war a toog def agriculture. Mais defoo ko, ay waxu fonde nga fay wax, ay waxu Sonko nga fay wax, ay waxu Nuuru Buuj nga fay wax. Loolu nag il est temps nga jël si. Yow dafa mel ne sax amoo njaboot wala yërëmoo sa njaboot. Lii nag dafay wone ne sa ñàkk xam-xam moo tax ñuy wax waa Léona Niassène ne leen Ahmed waratul wax si gàmmu yi. Heureusement bi nga xamee ne sax wax ji nga xam ne moom nga doon wax, nee nañ si ñàgg nga ko doon waxee, waaye waa ñàgg yooyu, paa yi nga xam ne ñoo fa toog doon la déglu, ñoo la waroon a femm, téye say micro ne la lii doo ko fi waxtaanee. Ndaxte ay magum jëmm toog ngay wax ay wax yoo xam ne wax yu ñàkk teggin, say sëti sëtaat toog si télé yi di la déglu, war ngaa xam ne li ngay def tegoo ko du diine l'islam. Yow nag dafay mel ne buur gi ba mooy sa sëriñ, wala Iblis mi ñuy wax, wala franc-maçonnerie yi nga xam ne ñu ngi wax ne si kër diine yi am na ay nit yoo xam ne ay doomu sëriñ leen wala ay sëtu sëriñ nekk ay franc-maçon. Yow boo si génnee dina ma jaaxal, ndaxte Ahmed, yow Sidi Lamine Niass sax am na si vidéo boo xam ne yow lay def allusion. Kon ñu déglu ki nga xam ne mooy Sidy Lamine Niass, li mu doon wax si Ahmed Khalifa Niass.
Kon fexe bañ am luñ la xàmmee, ndem nee nañ la sax loolu duñ ko nangu, nga ne alhamdulilah, waaye gannaaw xàmmee nañ ma ca sax, Yàlla moom moomam yëfam, lu ko neex bu mu ko nangu. Waaye nag fexeel bañ xàmmee la dara. Siimeehum fi wujuhihim min athari sujud. Yàlla nag ne noona lañ meloon ci ña jiitoon ci Tawraat, noonu lañ meloon ci Injil. Kon kër Xalifa Ñas lam yaree njabootam, yem yaral boppam, wala ña ko dégg bugg koo topp ci lam meloon, dañuy fexe ba ci toolu lislaam bu yaatu bii ñu am luñ ca jéem a nirule. Ndax bu daan ubbi rek daf ñuy jàngal la wàlli yu ba waxoon: tashabbahu in lam takunu mislahum fa inna tashabbuha bil kirami rabba. Niru niru leen ñu baax ñi waay.
Ndax jéem leen a niru dana tax nga mel ni ñoom. Kon jéema la niru ñiy julli. Bu sa julli baaxul itam, ka ngay yar moom yar nga ko ci ne nay julli. Au moins nga kooku yóbbaale la. Yow boo munta yóbbaale sa bopp, keneen yóbbaale la. Bu ngeen ko amee di dem Màkka, dee leen dem, waay dana tax ba ku la ca roy ne maa ngi dem Màkka, yóbbaale la ca yoolam ba, même bu fekkee yow sa bos kenn nanguwu ko. Dee leen oor bañ xamee leen ko, même bu fekkee yéen seen koor sax bari na lu ca manqué ba Yàlla ne duma ko nangu, waaye dana ne ah, ña ko ca roy nag ba ne ñemewu maa ñàkk a woor ngir diw bari na. Kon nañu fexe ba xam ne niru niru lu baax ba am ci woy buñ lay wooyee lu am solo la.
Ginnaaw déglu nañ Sidy Lamine Niass, gis nga li mu wax. Ahmed moom ak Sidy Lamine Niass muy suñoo déggoo. Moo tax Sénégal namm nañ Sidy Lamine Niass, ndax gis nañ si gàmmu Léona Niassène, moom da doon wax Yàlla di wax yonent, te Sidi lépp lu mu wax xam-xam la te dafay neex a dégg. Ba tey jii soo génnee li nga xam ne Sidy Lamine Niass daan na ko waxtaan, dafay mel ne tey la ko daan wax. Daan ko wax si politique, di ko wax si société, di ko wax si économique, di ko wax si diine l'islam ak tarixa cheikh bi nga xam ne moom la bokk. Mais Ahmed Khalifa Niass, yow doo waxtaan si Cheikh Tidiane, doo waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow li ngay wax, benn wax nga am, benn option nga am, benn objectif nga am, lépp si taat la résumé wu. Bàyyi ko, parce que yow li tax nga koy wax comprendre nañ ko bu baax a baax a baax. Moo tax yow da nga bëgg a won jigéen ñi fay toog ne yow déjà bandi nga, pour ëllëg boo defee yëfu bandi ñépp xam ne nii nga mel. Ndaxte si nga nekk sax, yow si nga nekk déjà xaalis nga gëm ak jigéen, amul leneen loo xam ne gëm nga ko, mun nga koo waxtaanee. Moo tax nag nit ñi ñu leen di yee ne leen Ahmed boppam lay déshonoré, waaye du ñii nga xam ne ñooy famille Niassène. Ndax niñ leen ko waxee, famille Niassène, ku dégg Baye Niass, dimension bi mu am ak dimension spirituelle bi mu am, nga xam ne kii nitu Yàlla la, nitu diine la. Ku dégg waaye juróom bi nga xam ne tamit mooy maam Khalifa Niass, nga xam ne moom tamit dimension bi mu am, moom Yàlla la fi nekkaloon ak yonent bi. Baay maamam tamit maam Abdallah Niass, kenn waxaalewu ko, xutbu zamaan bu mag la, koo xam ne da doon teewal diine l'islam fu nekk si àdduna bi, si Afrique. Waaye Ahmed moo ñëw nag doon tâche bi nga xam ne moo bokk si biir kër ga. Moo tax nag ñuy wax ne ku mel ne Hady Niass mu nga fa, te oustaz Hady Niass ku ko dégg xam ne borom xam-xam la, ku ko dégg su waxee da nga xam ne kii ku jub la. Kon bu fekkee ne Ahmed dafa ñëw mel nii, nañu nangu ne Ahmed Khalifa Niass moo ko mel, waaye du waa Léona Niassène, du waa Niassène ñoom ñoo mel nii, du tarixa Tiijaan moo mel noonu. Ndax Ahmed li muy indi ay dualité lay indi. Xam nga ne li muy toog di ko wax ci Sonko xamu ko, te moom bu ñu fàttali ko Adji Sarr tudd na ko si ñi nga xam ne ñoo ko doon lim naan doon nañ ko doxaan wala doon nañ ko jéem a sàkku. Kon yow ban moral nga am boo xam ne moom ngay wax bay wax ne Sonko da nga ko war a da nga koy maye moom ak Adji Sarr, te li ngay wax amoo si benn actualité, parce que Sonko daf la ignorer. Li la gën a métti si àdduna muy munoo koo dabu, mooy Sonko daf la koo wax, mooy ba nga jëlee xaalis ba fële sa Arabie Saoudite ba ñu ne dañ laa tàpp, xaw ma luñ la def. Loolu li la gën a métti si àdduna, loolu si la bokk, ndax Abdou Diouf moo la sauvé woon si cas boobu nga amoon si naar ya. Sonko ñëw fàttali la ko tey nag, bokk na si li la metti ba saa su ne soo génn si wax si Sonko da ngay bëgg lu ñaaw ngay wax pour nit ñi di ko gis saa su ne, pour di wax loo xam ne lu koy merloo la. Waaye Sonko mi nga xam ne moom nga nit ku dëggu la, nitu Yàlla la, ndax nit la koo xam ne lépp lu muy wax nit ñi dañ naan gongo. Waaye foo waxee sa wax polémique lay indi. Lan moo la tere nga repentiru, xam ne mag nga, yaa ngi màgget, màgget nga, ndax ku am plus de 70 ans Sénégal jamono yi bu Yàlla na Yàlla gën a guddal sa fan nag, waaye bokk nga si ñi nga xam ne yaa gën a mag si Sénégal. Moo tax nga war a defaraat sa toogaay, xam ni ngay waxee, xam ne ñi ngay waxal say moroomu say sëti sëtaat ñoo fi toog. Fii nag Sénégal, nañu xam ne la Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum waxoon, mag ñi bu ñuy dof-doflu, xale yi ñoo leen di yar, ndaxte li ngeen di wax lépp dara nëbbootu fi. Alxuraan ku ko jàngul sax tey boo si gëstoo di nga xam lu baax, xam nga lu dagan, xam nga lu mën a nekk ak lu mënta nekk. Mais li ngay wax amul dara loo xam ne lu si nekk la. Waaye nag li alxuraan doon wax, Yàlla fépp fu mu samp Iblis daf fay samp tànk, ndax Iblis amul fu mu julliwul si àdduna bi.
Waaye dimension bi mu mujjee mooy dafa mujj ridicule, ndaxte Yàlla daf ko mujj alak. Yow nag dañuy wax ne si ëxlu Iblis boobu nga bokk, ndax Yàlla daf laa alak. Comme nag yow ndëndu Iblis ba mu samp, yow yaa koy jëmmal si diine ji, jëmmal ko si kër tarixa yi. Kon na nga xam ne dinañ la démasquer ba lépp looy def ñu wane ne lii seytaane la, nitu seytaane nga, ndax li ngay wax diine lislaam amul dara leen loo xam ne lu mu si daganal la wala lu mu si nangu la, ndax sa xel ngay waxee, say xalaat ngay waxee. Te dafa mel ne nag yow, comme ni ma ko waxee sànq, ëxlu franc-maçonnerie yaa ko teewal Sénégal, soo bokkul sax si ñi nga xam ne ñoo fi ëpple ay grade, ndaxte ni ngay waxee si diine lislaam, sa maam dimension yi ñu am, nga mën a taxaw saa su nekk di wax ay gàmmu, mag ñi liggéeyuñ fi dara wala mag ñi jiixatuñ, mag ñi defuñ dara, lislaam bi ñu fi am lislaamu tubaab bi la moo ko fi indi, te sa maam nekk wàll wu Yàlla doon taxawal lislaam, nga mun a taxaw di weddi say maam. Yow lépp loo waxati nit ñi du leen bett. Moo tax yow nit ñi dañ la xam, loo waxati si àdduna mënul bett kenn si àdduna, ndax ku la xam xam ne nii nga mën a waxee. Waaye li ngay wax nag, na ñépp nangu ne sa waxu bopp la, sa xam-xamu bopp la, waaye du xam-xamu diine lislaam, du xam-xamu tarixa tiijaan. Na ko nit ñi xamee noonu, ñu xam ne Ahmed mii nit ku bon la, nit ku yées la. Lépp lu muy wax nañu xam fañ ko yóbbu, boole ko si ñi nga xam ne ñooy waa ëxlu Iblis.
Diine jii fi ne jógewul ci Muhammad, ci tubaab bi la jóge.
Waa suñu maam yi kon lan lañ doon xeex?
Luñ la wax ne dañ doon xeex, luñ xeex, fuñ xeex, kuñ xeexal, kuñ rey, kuñ gaañ, dafa loolu dafa am, amul. Dayel kuñ ci jàpp tëj ak kuñ ci sànk ak kuñ ci def neneen, mais maam ju fi def dara amu fi. Lu ko noonu li fi ne du fi ne. Gi nga gàmmu ni ñu koy defee Sénégal, français yi ñoo ko fi def.
Français yi.
Waaw, 2 milliards yi julli yi ne Sénégal ci ne ci àddina bi, amu ci benn dëkk boo xam ne dañuy fanaan a gàmmu. Ñëpp dañuy xëy rek si suba gi jàng ay saat faate, xam tey la yonent bi doon, ku bëgg a def sa benn berne nga def rek, jeex na, amul leneen, du bésu feet, du dara. Ñoom ñoo fi def loolu ndax dañoo fekk ñoom ñu màggal guddi gi yonent Yàlla Eesa juddoo, di ko fanaane ba bër set, ñu ko tuddee nuit de la nativité. Ci lañ sof gàmmu. Biñ fi ñëwee dañoo créé woon, kenn amuloon droit. Sénégal yëpp benn jumaa moo fi nekkoon ci yooyu jamono, moo doon bi nekk Ndar. Te bañ koy tabax, ñoom tubaab ñoo ko tabax ci xaalisu église bi, ba pare def ci jóolooli. Ba léegi boo demee Ndar da nga ko gis, boo xoolee ci internet da nga ko gis. Léegi nag pour nga julli jumaa da ngay taxaw ci man mbar bi ne kon nag mbooloo mi ñu tàmbali juróom-ñaari bleu blanc rouge, ñu tëjee ko salaatul fatiha.
Ah, loola nekkoon xutba bi.
Xam nga comme dama lay waxal, xanaa da nga ma déglu.
Bismillah.
Kon dañu commencé bleu blanc rouge, ñëpp ne bleu blanc rouge, bleu blanc rouge, ñu ne bleu blanc rouge ba mu juróom-ñaari yoon, ñu ne ñu tëjee ko salaatul fatiha. Gàmmu même chose, benn gàmmu moo fi amoon ci niñ ko doon defee noonu, bi ñu reconnaître ñoom noonu. Maanaam diiney bleu blanc rouge boobu ñoom ñoo sos, dañoo bëggoon l'islam boo xam ne l'islamu français la, islam français moom lañ fi def. Créé nañ fi lu bëree bëri. Gis nga même boo dee xool sëriñ si ni ñuy déployer ak nga xool église bi ni ñuy déployer, benn la, ci lañ ko jànge. Dañ leen ne kaay leen ci église yi ñu jàngal leen ni ñu koy doxale. Maanaam labbe bu mag bi mooy jiitu, sëriñ bu mag mooy jiitu, waaye yeneen sëriñ si duñ del nag moom. Day ñi nga xam ne ñoo topp ci moom, ay rakkam wala ay doom, ñooy deuxième rang, ñi ca topp troisième rang, xëy na muqaddam yi quatrième rang, muqaddam yi gën a cinquième rang, ainsi de suite ba ci sàmb sura baari si. Loolu yëpp ñoom ñoo ko defee noonu. Boo xoolee guddi gàmmu ni muy doxee ak nga xool église bi ni kii di waxee seen kii bi, xam Julien Joga, ñooñu nga xam ne dañuy taxaw di way ak waa ji, après mu dugal ay exactement ak ni sëriñ bi firi gaa yi di woy, benn bi la. Li ma lay wax lu leer naa ñi la, te mi ngi ci téere yi, mi ngi fi, mi ngi ci archive yi, il faut nga lire rek xam ko. Loolu ma sos, lu ma fi fekk la. Loolu mooy lislaam bi nga xam ne moom lañ fi defoon. Boo xoolee dëkk yi nga xam ne ñoo njëkk am juma, da nga gis ne église bi Ak jumaa ji wala zaawiya bi benn suuf la. Boo ñëwee Ndar, église baa ngi nii, jumaa jaa nga ne, jàkka zaawiya baa nga ne le. Boo ñëwee fii Dakar, même chose. Xoolal cathédrale bi rek, boo tourné Carnot, jumaa ji, tourné ci zaawiya bi, ñëw, toujours même air bi la. Te yooyu yëpp ci xaalisu église bi lañ ko tabaxe. Boo demee Kaolack, même chose. Église bi ak jumaa ji nga xam ne moo fa jëkk, mais na mbedd la. Boo taxee ñu ngi seen ñële. Noonu lañ doon doxalee ñoom. Loolu mooy liñ bëgg, mooy liñ doon doxalee. Ok.
Kon nag seen xibaar TV la. Ngir dégg nañ ne aussi liste bi nga xam ne ñoom lañ interdit pour ñu génn Sénégal génn na. Ñi si bokk ñooñ ñëpp nañ leen woo, ndaxte instant bii moom ni ñuy demee jurisprudence bi la ñuy wax mooy que ni dañuy leen a jàpp ne am na lu ñu def, ñu bloqué leen si Sénégal. Nañu xam ne acharné wul si kenn muy état bi nga xam ne moo fi nekk. Waaye nag li ñuy def mooy reddition des comptes. Ay nit lañ yoo xam ne dañu amoon lu ñu leen dénk, ñu am luñ si lekk, ñenn ñi lépp banque yi ba fees dell, bëgg a génn Sénégal. Kooku nag duñ ko nangu. Dañuy wax ñi nga xam ne ñoom lañ fal, li tax ñu fal leen, loolu daf see bokk. Ñu ngi ñaanal aussi Touba bi nga xam ne inondation bi am na fa, yàq fa kër yu baree bari. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu bu mu fi amati, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Te aussi ñi nga xam ne ñooy defal tali yi, su ñuy defalate tali yi, nañu prévoir ay tuyaux de canalisation yoo xam ne ndox mi dina ko mun a yóbbu. Mais canalisation yoo xam ne ay tuyaux yu ndaw lay doon, loolu mënul yóbbu benn ndox, ndax ndox fu mu daan jaar dañ ne ndox du bàyyi yoonam. Moo tax ñi nga xam ne ñooy defar tali yi wala ñuy defar ay construction yoo xam ne yu mag la, nañuy prévoir ay canalisation yoo xam ne nit dana mën a jaar ci canalisation yi. Ndox dafa am doole, te fu muy dajaloo yoon wu yaatu la war a am. Loolu nañuy fexe di si bàyyi xel. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a abonné gul te ngeen di déglu suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification yi. Dañ leen dikkaat ak yeneen i vidéo, ànd seeg Lamine bi nga xam ne àndoon nañ si, ñu koy wax Lamine le Philomate.
Am na xam ne bu doon gàmm bu njëkk dinañ ñëw daan ne bleu blanc rouge, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam, daal dina daal tasaaroo. Billaahi wallaahi, maa ngi waat, billaahi wallaahi taala, wax na ko. Nee na bu njëkk bu na gàmm dañuy taxaw ni tubaab bi taxaw nee na bleu blanc rouge. Mais loolu la loolu mais loolu kan moo ci wax? Ana Tijaani gis nga bu nax na daga Yàlla, pourtant kenn waxu ko de. Kon nag li ngay dégg mooy kon fii xam nga la may dégg: ki sant Ñas, ki sant Mbàkke, ki sant Si moo gën ki sant Njaay, moo gën ki sant Baabu, moo gën ki sant Baaxu. Loolu lay dégg. Man nag loolu gëm ma ko, man d'accord, man moom loolu sama gëm-gëm la. Man kooku man sama yaa man gëm ma loolu.